Lépp a ngi tàmbalee ci benn jéego, wala sax mën naa ne ay tànk yu ñu bëgg dox ngir ëllëg. Ay yokkute lañu dig nag ak xarala yu yees yi, waaye fii lënk bu baax sax jafe-jafe la fi. Ba tax saa su nekk ñuy des ginnaaw. Waaye li ñuy xalaat, yaakaar naa ne jëmmal ko su gënoon a gaaw, ndikoon suñuy gént gën a teel a gis yoon. Waaye nag yaakaar am na, ndaxte maa ngi seen ab leer bu ñuy tegtal yoon bu gën a gaaw ngir ñu mën a lënku jokkoo ak àdduna bi yépp. Alors dox naa ba yegg Orange 5G Lab. Li ma fa découvrir ak li ma fa gis ci 5G bi, maanaam cinquième génération de connexion internet, dinañ ko découvrir incha Allah ci podcast Wolof Tech bi, ci épisode bii ni nga xamante ni moom mooy ñëw semaine prochaine. Alors bu leen ko kenn nettali,